Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi, mbokki doomu aadama yi, saa yun ko waxee nag, bàyyi xel gun bàyyi xel wala xad karam naa bani aadama. Ma gëm ne bani aadama, kuy doomu aadama yaa ngi ci biir bani aadama. Di jiital ci sama nuyoo ak sama ziyaare sunu kilifay diini yi, buñ ci tuddee Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Bachiru, yóbbaale na mbooleem kilifay tarixa yépp, ka fay njiit jiite ak ñamu jiite. Nuyoo bi ci ñoom, siyaar bi ci ñoom, wormaal gi ci ñoom, tatagal gi ci ñoom, bëgg gi ak bëgg gi ci ñoom. Ñu bokk ndoo bàyyi xel ne Baye Cheikh moom ngeen di jànlool nii ci nataal bi, waaye Baye Cheikh moom ngeen di dégg nii ci ay kàddoom. Ngir kàddu yi nag dañ koy yëkkati ngir jagleel ko Baye Cheikh Ndaw ci sunu jëmm ji. Ñu xam ne jëmm ji di wax kàddu yi ngeen di jànlool nii, jëmm la joo xam ne doy roy maamam, tey roote ci maamam, maamam di ko sottil, muy sottil jaami Yàlla yi nangu ñu sottil leen. Ndax kat rafet naa njortu ki nanguwul nga sottil ko, moom du jàppandal nga sottil ko fiig nanguwul nga sottil ko. Kon roote gi ñuy roote ci maam Baye Cheikh Ndaw, Baye Cheikh Ndaw roote gi mu roote ci Cheikh Ibra Fall daan sottil jaam ñi, ñun ñuy roote waat ci Baye Cheikh Ndaw ngir sottil jaam ñi. Jaam ñi nangu ñu sottil leen nag, danañ leen sottil ngeen gi sottil ci root gi ñuy root ci maam. Tey ñaan maam di ñu gën a sottil, ñuy gën di sottil jaam ñi, doole maam Cheikh Ibra, barke xasida yi, màggu gaañu baax ñi ak mboolem kuy dox ci diine lislaam. Ñoo xam ne archive national la Baye Cheikh jóg ngir yeesalaat ko, addi la ko maamam Baye Cheikh Ndaw. Dañoo am yéeney maanaam ni Baye Cheikh amee archive, ñu amewaat archive ci archive Baye Cheikh Ndaw. Diirub li Yàlla dogal suñu borom ñu war koo dund, diirub li Yàlla dogal ñu war koo dund ci suñu àdduna, ñu def jaloore ci jaloorey maam, addi la ko maam, te duñ ci boole nag màmm, ndax màmm moom baaxul. Ñoo ngi bàyyi xel nag li ñuy def bu baax, ku bàyyul xel li ñuy def, ñun ñoo ngi bàyyi xel li ñuy def bu baax a baax a baax a baax. Defu woon ko ngir sunu bakkan, defu ko ngir dañoo bëgg nii rek di def, daa am fu leer fun ko teg. La Cheikh Moussa Ka daan wax nag naan am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal, waaye am na ci mbir yoo xam ne dis na koy misaal, mooy li ci am. Àdduna nag moo baaxu woon nii, nii la ko Yàlla bëggee, ni ko Yàlla bëggee nag dañuy ànd ak noonee ko Yàlla bëgg, bëggale ko ko noonee. Ku ñu noonoo ci loolee ñu noonowun la, ku ñu noonoo ci loolee ñu noonowun la. Ndax dañuy seet Yàlla sunu borom ci jaam Yàlla bu mu mën di doon ak noo mën di bindoo, ñoo ngi bàyyi xel Yàlla sunu borom ci yow. Baye Cheikh moom ku ko noonoo noonuwut ak yow, na nga bàyyi xel ne Baye Cheikh ku la jàpp la, ku la fonk la, ku la yëg la, ngir jëmmi Yàlla sunu borom ji nga xam ne moo sàkk jaamam, sàkk def ci ay jaamam ci loolu benn sikki sàkka. Ku sikki sàkka loolee la la jam, kenn du ko mën a sikki sànni ku dul Yàlla ma nga sikki sàkk ay mbiram. Kon nañu bàyyi xel, nañu bàyyante xel, nañu bàyyi xel ci Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy def lu ko soob, mooy def lu ko neex. Waaye nañu bàyyante xel ci li Yàllay def ci ab jaamam ci ni mu ko soobee. Yaram nañu joxante loxo, nañu baalante ak nañu jéggalante. Lii xew ci réew mi, deewuk ndaw gi bari na, accident yi bari na, li xew ci réew mi bari na. Li ko waral mooy tooñante gi ñuy tooñante suñu biir, tooñ gi ñuy tooñ Yàlla. Lii de mooy li ci am. Waaw, Baye Cheikh nag bu fekkee da nga bëgg a sukkandiku ci ay waxam, siisu ko ci ay waxam, te xamoo kan mooy Baye Cheikh, da ngay juum. Baye Cheikh moom it kasaalik, bu bëggee gis nit siisu ko ci ay waxam, siisu ko ci aw melom, te xamul kan mooy kookee, Baye Cheikh xamul kan mooy kookee, day juum. Kon nañu delloo siwaat xel yi te nàmmaat xel yi, tey xalaat ci anam bu rafet di ko jëmale ci jaam ñi, waaye ban di bañ di xalaat ci anam bu ñaaw di ko jëmale ci jaam ñi. Lii daal bëgg naa jaam Yàlla bu ne jëm ca, waaye nga jëmale ca tamit ña ci jëmut ngir ñu jëm ca. Su ko defee Yàlla dolli ñoo jëmmal ci jëmmam, dolli ñoo jàmmal ci jàmmam, dolli ñoo jëmale ci ak jaamu Yàlla. Da ngeen bàyyi xel ne jëmm ji ngeen di jaan lool nii jëmm la ju roy maamam, te nag am nañ ci plein droit, ndax nit ku nekk la sa baay doon loolu ngay doon doon lu ngir doon ko, la say maam doon loolu ngay doon, loolu ngay doon doon lu ngir doon ko.
Ndax kii nii lii la suwaa, kii lee la suwaa, kee lee la suwaa, nit ku nekk ak la nga suwaa. Waaye li am solo ba am solo, ku nekk la ngay suwaa na nga bàyyi xel ca la ngay suwaa ba xam Yàlla suwaa na looleem ndoj. Loolu mi am li am solo. Man moom li may suwaa, ku foog ne li may suwaa Yàlla suwaa ko, xëy na sa tolluwaay la, sa tolluwaay gis-gis la, sa tolluwaay dégg-dégg la. Loolu daal maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp, di ko bàyyiloo xel jaamu Yàlla bu ne. Baye Cheikh ku jàpp ne dafa jóg ngir déranger, ah, ay la yewen, sa tolluwaay la. Waaye Baye Cheikh jógul ngir déranger, dafa jóg ngir arranger. Ndax am na ci terme yu bari yoo xam ne Baye Cheikh a ngi koy wax, nit attanoon na cee xeex, nit attoon na cee xeex, nit attoon na cee xeex. Dégg Baye Cheikh firee ko nii, kookee attoon na xeex ca kàddu yooyee, ëllëg ñu wax ko kàddu yooyee, mu ne ah, lii de déggoon naa Baye Cheikh di wax ne lii mooy wax ji, lii mooy wax ji, kon lii jarul maa xeex. Baye Cheikh ay termam yu bari loolu lay jublu ci wax ji. Su ma neexoon nag lii duma ci fekk, damay def li may def ne miir ak moom du mujj fenn. Waaye nag man maa namm ci nammeelug Yàlla gi di laabire, di yëkkati ay kaddu yu laabire di ko jëmale ci jaam Yàlla yi, waaye kaddu yu leeral ngir ñi mën a leer ci ñoom. Ndax àdduna loo leeral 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 du la ngay leeral ñépp la mën a bokk ndoo leer ci ñoom. Dana leer ñii, du leer ñee. Am na ñoo xam ne nag boo leen leeralee mu leer leen. Lii daal maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp te di ko bàyyiloo xel jaamu Yàlla bu nekk. Fas yéene ma lu jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, ci li nga xam ne attan nañ cee xeex ba rayante ci, attan nañ cee xuloo, attan nañ cee bàyyante, abandano ci. Loolu daal man laa jublu. Baye Cheikh daal jublu daal defar. Donte sax Baye Cheikh bu fekkoon ne sax day wax wax ji sax, maanaam dunde ko neneen sax, mais si yow ku nite ki, yow nit ku nite ki, war ngaa mën a laabire Baye Cheikh ci yërmande, laabire Baye Cheikh ci dal. En tant que nag li nga xam ne dafa dox sama diggante ak Yàlla sunu borom, kooku man ak Yàlla la, man la concerné. Bu ma ko Yàlla dee jéggal, Yàlla la, bu ma ko jéggalu tamit Yàlla la. Waaye yow jaamu Yàlla bi, maa ngi lay bàyyiloo xel li dox sa diggante ak jaamu Yàlla. Loolu moo doy waar, ndax ëllëg yawmal xiyaam Yàlla day maanu ci loolee, dana leen àtte ci li doxoon sa diggante jaam bi ak sa moroomu jaam. Waaye li dox sa diggante ak Yàlla, kooku nag Yàlla moom mooy choisir. Bu la ko namee jéggal, jéggal la ko, bu la ko namut a jéggal, bañ la koo jéggal. Lii daal mooy li nga xam ne dama ne ay kaddu la naa ko yëkkati mu labiri. Àdduna nag moo baaxoo, ñii dañuy bëgg ñi bañ, ñi bañ ñi bëgg. Waaye nit ku nekk la ngay def bu dee wax, la ngay def bu dee jëf, na nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Ku la cay bëgg na doon dëgg, na wér sa diggante ak sa borom. Ku la cay bañ na doon dëgg, na wér sa diggante ak sa borom. Loolu rek mooy lam solo. Man Baye Cheikh, li may def, li may jëf, ku ma ci bañ biir na mën a wér na sama diggante ak sama borom. Am naa ci ngëm-ngëm bu wér nag. Ku ma ci bëgg tamit kasaalik, am naa ci ngëm-ngëm bu wér ne sama diggante ak sama borom wér na. Waa kay, kon daal maa ngi siyaaran màggal ndamoo tiitro sago safo ci barkeb mag ñu baax ñi saf Yàlla, ñuy safloo ci seenug saf, ngir safal ku safut ci seenug saf, waaye ngir sàppali ku safoon ci seenug saf. Continuer safoo mag ñooñu rek, tey ñaan ak saf gën di dolleeku ci mag ñooñee, ñuy gën di safloo ci mag ñooñee doole Mamadou Safal. Baye Cheikh ngi jox jaamu Yàlla bu ne loxoy xolam di la tuubal, doonte ñi ngi def loo xamante ni wér na diggante ñun, digg suñu diggante suñu borom. Nit sukkandiku ci saa'iram gis loolee ba àttan cee yëkkati kàddu yu ñagas jëmale ko ci ñun. Waaye kookee ñoo ngi koy jox loxo ci masla, ndax masla am na solo lool. Masla ak ku la sax jikkoom soof. Nit da ngay nite, boo doonee nit ku nite da ngay doon ak niitukaay ci jaami Yàlla yi nga xam ne ñu ngi dox ci ak lëndëm. Su ko defee ak gindeeku ñeel leen. Kon kàddu yaa ngi noonu, Yàlla na doon njariñul jaam ñi ci saahir ak ci baatin, waaye jariñu jariñe ci barkeb ki yor njariñ Yàlla suñu borom di jariñ jaam ñi, jaam ñi jariñante suñu biir. Kon nag yaram Baye Cheikh a ngi noonu, seen mbokk, seen mbokkum jullit, seen mbokk, seen mbokkum talibe, waaye seen mbokk, seen mbokkum doomu aadama. Ñin bokkal ak njullit, ñin bokkal ak talibe, waaye ñin bokkal aadama ak awa, ñoom ñëpp ci biir. Ñoo ngi wormaal Yàlla, ñoo ngi wormaal Yàlla ci jaami Yàlla yépp, di bëgg Yàlla ci jaamu Yàlla yépp, di fonk Yàlla ci jaamu Yàlla yépp, tey ñaanal jaami Yàlla yépp ngir jëm Yàlla sunu borom. Sama borom dolli ñoo xiirtal ci boppam ñu koy jaamu ngën gi jaamu doole maam Cheikh Fall. Bu fekkee mooy nañ ko senn saa, Yàlla nañu jéggal loolee ngën gi jéggal, ndax Yàlla kat mooy faalun li ma yurit, lu ma soob lay def. Bu fekkee du noonee tamit dañ ma jéggal, njàng mee soriwut. Ok, waaye Yàlla lu ko soob mu def, lu soob sunu borom mu def.
Waa kay, nañu boole jéggal, atte ñu ci yërmandeem, barakati Cheikh Ahmadou Bamba, barke bi yonent bi, barke mag ñu baax ñëpp, barke bi alquranul karim, barke bi hadis yonent bi yëpp, doole maam Cheikh Ibra. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lii dafay am solo ndax ab denc lay doon pour en cas ëllëg àdduna day wéy, ñenn ñi di diglu loolee la ñuy sor bu baax. Moo tax ñu yëkkati kàddu yu leer lii ngir ku yëg lii nga xam ne nii la demee ci Baye Cheikh. Baye Cheikh kuy roy maamam la, kuy roote ci maamam la, di maanaam di xelil képp ku dëkk sak pan doole Cheikh Ibra Fall. Waaw, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëfati ci ñi koy jëfe nam neexe Yàlla, ña koy jëfe nam neexut Yàlla nag, Yàlla nañ jóg nañ koy jëfe te di ko jëfe nu neex Yàlla. Lii mooy neex gi neex fii di neex fa ñu jëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jokko njal añ ci anni baraji. Thank you very much, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.